Mbadiar TV, Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, wala ñu seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal ca kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal kaw ca kanam.
Da ngay danga dul góor rek dëgg Yàlla.
Baal doguma la tamit lu butéel bay def loolu saañ bay xeeñ.
Dëgg la.
Taala mii wax dëgg Yàlla am nañu amuñu fayam. Sant nañ ko, gërëm nañ ko. Diir bu nekkee suñu kanam ba léegi amuñu lu ñu naqari suñu dal bii, amuñu lu ñu naqari suñu dal bii.
Yaa baax rek.
Te chaque jour mën naa ne avancement duñ ci gis gën arrêt avancement rek lay chaque jour boo xam ne seen ma ne ko yow yaa fi nekk, boo ñëwuloon ci bopp bi tey lii ñu am nii nii nii. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm moom tamit. Te yaakaar te du mer, du mer du dem si kanamam bu ñaar.
Déedéet.
Te otom fu mu jëm, fu mu jëm ne ay ci ñëw leen dem. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax ci turu mbooloo mi.
Ah waaw, diggante bi mu fi nekkee ñaari dal yëpp benn bu ci ne mën na ci def lam ca war a def te kenn mënu koo sikk ci dara. Ak mbaax mënu koo paase wax dëgg Yàlla.
Waaw, sant nañ ko ci loolu rek.
Magam ji itam tabaarkàlla kenn gënu ko. Pape Ndiaye noonu xale yi daal koo ci jàppale ci tabaarkàlla moom daal ah.
Yow kay man xam naa ci dara, dégg nga la yow kay papa nijaay, yow li nga wax moom du régal, xam naa ko man kay li ma la sax laa lay waxaat rek.
Ah.
Daa la taala mii ak ñoom nijaay ñoom Pape Ndiaye ñi ñoom ñoo bokk ndey ak baay.
Wallaay wallaay.
Xam nga da nga lay doom baay, ñoom ñoo bokk ndey ak baay, dañoo def ñoom benn say la ñoom.
Ci kër ga la, kër ga laa ko xam, kër ga wallaay wallaay.
Man maa ko mën a seere, maa seen doom baay, seen jaam laa. Bu ma lu ma leen wax day am. Wallaahi, te li ma wax dama ko gis, bëgguma lu leen neex de, jëyu ma leen, defuma leen leneen, mais li ma wax dama ko day dëgg wér ci man, ci xol laa ko jëlee, billaahi wallaahi taalaa.
Loolu la wallaay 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 wallaay
Ñi ni ñu àndee billaahi Yàlla bu cat dugg, incha allah cat du ci dugg, parce que am na ñaanu waajur. Waaw, ñu daal seen wax tuuti di leen yokk a ñaan rek, billaay ndam la ñu am.
wallaay wallaay. Ah mu noonu mu noonu fi ne nii xale yi ku ñëw damay wax dama naan demal demal rek fi ne nii man jéem maa xam sax lu xew. Man daal dama naan na taala yëg, bu taala yëgee mbay yëg lu ngeen def noonu la, man sama yoon newul ci leneen. Na moom daal ñi war a yëg nañ yëg, bu ñu yëgee yéen def na man daal noppalu naa. Ndax man nee naa yoruma yoruma. Kon nag boo amee ñu lay jàppale ci côté yi bu ne wax dëgg Yàlla boo leen gërëmul doo gor. Te itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon dañ ko fanaanoo ñëpp nag ci dëkk bi la fanaan. Waaye nag sañ nañ bala ñoo tàggu dem nag nga gërëm ñi la ci jàppale nag. Yàlla ah coxal dëgg Yàlla nag comme moom fi la fanaan ba war a dem. Nan ko diis na leen ko dénk. Diis nañ ko daal njaboot gi yëpp. Moo ngi leen diis yow daal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kattanu Yàlla min bokk bind la. Noo ngi leen diis njaboot gi. Da nga xam ne taxawu nañ Yàlla na ngeen taxawu leen ci saahir ak baatin. Ci barke yonent bi. Yàlla buñ si lenn lu ñu ragal. Yàlla lépp lu waay def ci gàmm gi ak koo mën di doon ci lu baax balay déwén Yàlla na nga mën téeméeram. Yàlla am na ko, attan na ko, am na doole ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi gërëm di gërëm.
Asalaamaaleykum. Wax mooy indi wax de. Fu ngeen toog bu ngeen seetloo su ngeen di wax du ma wax, waaye nag da ngeen maa joxoñ baaraam. Comme da ngeen maa joxoñ nag dinaa leeral. Papa, ñii sama histoire ak ñoom daa war a mel ne tey Sonko ak Macky Sall, ndax Yàlla daf leen baaxal ñuy ay mag yu baax, ñu xam àdduna, xam nit, xam cër aussi. Ma nekk xale bu ndaw, man ak Ibrahima Ba Baye Masila, ñu fekk leen ñuy diriger Tour Faye bi, ñu ñëw xuloo ñoom, xuloo ñoom, fexe ba créé fa élection. Bu ñu defee élection, Pape Ndiaye mais moo gagné élection yi. Mënoon nañu faa yem ne tegee ma ko de, mais dañ maa wax ne ma kaay ji def la vice président. Pape Ndiaye mais du dégg président, man maay dégg président. Loolu cër la, te ku dul cërale Yàlla du la cëral, te cëral na ma ba mat sëkk, ndax musu koo man de su doon man la xëy na du ma ko nangu, mais moom musul ma dégg fu dañuy taxaw ni sax ñu naan maa taala président. Moom daanaka buñ ko tudd sax duñ ma tudd. Moo taala mi dem xool naa ci ak moom, ma ne ko bàyyi leen dem wax président, Pape Ndiaye mooy président, yéen mooy vice président.
Wax na dëgg, wax na dëgg de. Bii si guddi rek taxawal Talla, bii si guddi rek, bii si guddi rek bi ma waxtaanee ba pare bi daf maa wax mu ne Mor Talla yaa ngi may tooñ, man duma président, Pam Ndiaye mii mooy président.
Kon loolu baax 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 moo may loolu. Ñoom ñi ñëpp tamit
Talla li la ma wax bi Pam Ndiaye mooy président.
Chaque jour koy wax de.
Ma ne ko Talla baal ma, damaa juum, damaa juum rek moo tax ma wax président Talla, waaye nag mu ne ma baal yi dafa bari, li ngay juum dafa bari.
Ah ak mbaax
Wallaay.
seen baax weesuwul.
ak mbaax la. Ah.
Man du ma def dara te ñoom ñëpp waxtaan naa ak ñoom. Dañuy def ay réunion. Am na bees bees yu fa am daaw ak daawaata jéeg ak ren, ñoom ñii la seen xalaat la. Ba ci gàmmu gi fi am nii, Mor Talla mii moo ko dirigé démb ci guddi, dañ faa mujj gàmmu ba 4 heures du matin lañ pare. Ñaari groupe jànkat ñëw nañ fa, oustaz Mor Talla Gueye ñëw na fa waxtaan fa waxtaan bu am solo. Kon ñoom ñii la, muy Jamil di Mor Talla di Ibrahima Ndiaye mu nekk Badiar, Souleymane, Pape Ndiaye Ndiol mi ak Pape Ndiaye président mi, ñaanalal ma leen, ñu ma fonk lañ.
Te xam naa ne man ku ma fonk yow di ma ko fonkal. Dama leen di dénkaat ñii, damaa bëgg dénk leen tey secret yi bu ñuy dem nga jox leen ñu yóbbaale benn secret. Foofu rek laa yem nag. Joxal ma leen secret te nga xam ne dénkaat naa leen.
Président.
Badiane am ñu ne délégation yi doon ci fan ma ne man oto bu ma luyee barke ba laa koy taxawal.
Macha Allah,
Ba nii noonu la ñuy def ñun.
macha Allah, macha Allah,
Caa fii la yenn ba ngoon jot dara du fa am, lépp foofu la.
macha Allah. Gis nga tey ñoom ñi ñëpp, gis nga leen ñoom ñëpp tey ji mënoon nañ décroché bàyyi affaire tour fin bi, mais Yàlla xam ne ci wàllum xaalis, wàllum teew, wàllum liggéey, ñoom ñoo fay jiitu. Ba ci dal bi ñoom ñëpp dañu simee takk ñàkk tooy xëpp, kenn du tal sol yére. Tey jii la ñuy am temps sol yére pour ziyaare ji la, ziyaare fi Mbaye Gueye. Kon ñii daal man am wax dëgg Yàlla sant naa leen, gërëm naa leen, gis naa cër bi ngeen ma teg, Yàlla leen Yàlla delloo.
Yàlla
Bu leen jaaxal bu dee nag jaar
Wax naa ko ko dégg 1111 fois ay tur Yàlla lañ tëgg.
wala fajar nga saara ko.
Fajar bala ngay génn wax baat bi, bala ngay tëdd nga def ko noonu. Dañ leen ko leeral daal.
Waaw, gars yi dañuy diw rek.
Taal yi wuro ko
Yi nga xam ne buñ diwoo dañuy ñaareel duñ diwu de.
Danañ diw.
Ah, man daal bàyyi leen foofu rek. Ibba nag moom ñaareel.
Seeni soxna 3 ans yi ñoom ñooy dajale seen xaalis defaral booli beñe wala ñaari booli beñe su ma juum indi ko ca dal. Affaire ku dëgg yëpp muy décoration, ñoom ñooy dajale seen xaalis jënd ñëw. Matelas mer gàddu yi daawaati jeeg di chaque année day jënd ay mer gàddu indi ko ca dal, soxla wuñ ci dara. Boole seen coono bi 4 jours 5 jours ñoom ñëpp seen soxna yi presque duñu leen gis ci marché yi la ñuy yendu di dugg pour dal ñu am solo muy Ndey Ndaw, Aminta Ndiaye, Anta Fall Mbadiar, Awa Ndiaye ak ñeneen ñi sopp ñëpp ñi ngi gën a yaatal ak Cekka Ndiaye, Cekka moo tax ñoom maanaam ñoom dañ fi nekk seen soxna nekk seen doom nekk, macha Allah.
Ak ceek ak ceek.
Mooy moom mat engagé nañ ko à 100% ak Fatou Seck Mor, ñoom ñëpp a ngi si Jamil aussi jabaram 100% lañ fa nekkee, macha Allah.
Ñëpp rek
Ñi daal mu ngi noonu daal, waxoon naa ko, waxaat naa la ko, dénkaat naa la ñii, ñaanalal ma leen.
Jigéen ñëpp, waaw, jigéen Wax teg nga tedd di yaa war da ngaa war a seet sa bopp rek. Wax dëgg Yàlla man daal loolu laa xam moom. Ndax wax dëgg Yàlla fii ma toog nii ku fas yëpp suba li la ñëw, ku ñëw da ngay wax bay jooy. Ndax wax dëgg Yàlla ku ñu ne képp ku ñëw na li ci ab coxeur ko moom ak li ñuy teg dal ci ab coxeur, sa xel du ko mën a nangu. Bo te dara waru ko lu may fa ma jógee rek. Fexe ma ne leen du fii de fàmm la. Ndax wax dëgg Yàlla am na jamono bi may sotti ko di dem papa dama ne woon tee ngaa dellu Tiwaawan googee rek de ma la delloon nga toog fa. Boo demee soo demee de waat naa ci Yàlla ne boo fa toogee tam boo demoon ba fa fas yee dawee sa teraanga dana la fa fekk. Xoolal rek marché baa ngi nii, kër gaa ngi nii. Kon nag waxi mag la woon, waxi mag la woon.
ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla wallaahi wax junjee la woon àgg na.
Wala junj junj la woon. Junj la woon ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla aspantre la fi amoon yaa tey loo nekk ma nekk fa ak moom, waaye tey jii yaakaar naa ne dund day neex rek, waaye bu doon dund ba fekke lii xol ba dana sedd. Ak suñu mag ju baax ji muy Malick xam ne lu ne daj na ko ndeysaan, waaye gis nga Yàlla rek moom bu ñëwee lu ne daj na ko. Da ko njëkkee na am naa pàkk Tiwaawan dafa toog ne man mosuma fecc waaye tey ma fecc. Ma ne mu baax si mënuma fi la mun a alhamdulilahi rabbil alamin lu waay lu man lu ma mën naa ko ci def. Waaye tabarkàlla continué ca ba tabarkàlla nga ko noonu. Noo ngi jéem rek bu dee heure bu ñu xëyee daal noo ngi jéem am daal or daal def ci lii def ko ci njaboot gi rek xaar Yàlla.
Macha Allah, matal na, matal na, matal matal
Maa ngi sant noo ngi gërëm leen.
jo defal.
Waaw, xam naa papa bala ngaa ñaan ñuy jégalu ndax moom mii moom ngeen fekk si. Yàlla dogal itam day fàggu Serigne Babacar Sy rek. Ndax yaakaar naa ne bi muy ñëw fii ci ndigal la fi ñëwee ni mu ko waxee woon. Bu doon bëgg-bëggam Ndar lay nekk. Waaye yaakaar naa ba mu demee Ndar bu fa fanaanee yaakaar naa ne yàggu fa. Mu ñëw fii loolu laa gën a leeralaat. Yàlla dogal moom itam muy kilifa gu neex. Ndax tey Yàlla moo ñu dimbalee bu neexoon tey du fi am place ban di fi ñëw. Mais kon bu nu ko Yàlla joxee moom itam dañ koy santaat. Mais liñ gën a sante mooy yéen. Parce que ay ndaw ngeen. Bu dee Souley, bu dee Moor mi ak Pam Ndiaye Baye Souley seen mag la. Ñi ci des seen baay la, seen nijaay la. Bu ngeen gisoon seen bopp wala ngeen xeeb ko mais du ngeen fi ñëw. Mais cër bi ngeen xam ne moom moo fi toogal Mbadiar ngeen jóge foofa ñëw fekk si ko fii, kon loolu xol bu seddul leneen du sedd. Kon xolam sedd na,
Man mi mag ci ay doomam saa xol sedd na, parce que wane ne jox ngeen suñu kilifa bu mat. Njaboot gi bu ko tuddee ñëpp la tudd, yéen a ca jiitu. Ndax man fàttaliku naa ba tey nu ñëw fii peese yàpp, jënd bay, jënd xar ba ciy nag. Booba Mbajaar sunu dal ak dalu Baay Ablaay Kébé dal yépp fii rek moo fi amoon dal bu sës. Kenn ku ne mën naa la fa nga jëkkoon di dal, waaye nag dalu kër Pa Aliou bu wér ci la jëkk. Waaye dalu Mbajaar bi jëkk yéen a ko am, yéen a am sens boobu. Te nag yàgg ñun sunu kër rek ba Mbajaar daj ñoo fa doon Tiwaawoon. Des ñëpp kër maam Serigne la, kër Samba Yaasin Sëñ, kër Mor Awa Njugo. Programme ren bu ma xamoon sax donte 30 minutes kon ma ñëwoon leeralal leen ci loolu lu bari ak ni ngeen bokkee ci biir bokk, parce que loolu da ci am solo. Parce que taale mi suñu rakk la, moog Abdou Ndiaye rek. Tey bu ko buñ nee tey Pam Ndiaye taale président, taal daa war a nangu, bàyyi ma ko jox, du bàyyam la, moo yoral bàyyam. Waaw, moo yoral bàyyam. Parce que Tiwaawoon dañ fi am cër, parce que tey ñun dañoo am cër bu mat. Dama koy faral di wax léegi-léegi ma dégg ñu ne ñi sant Guèye ñoo njëkk a nekk imam ci Mbayaar, njuumte la. Guñu mañ jigéen mi jur soxna Guèye mi jur Asubal mi ko jur, moo jël ñaari doomam indi leen ci Amari Fatim mu jàngal leen. Amari Fatim génn àdduna, ay doomam di tout tànk yóbbu leen ci sëñ Mor Awa Njugo ñu nekk imam. Ku la waxul li waxul dëgg. Mbir mi noonu la demee. Kan moo jëkk samp daara ci tund woowu? Góor gi Modou Kan mi nga xam ne ci xare Seexu Amadou moo ko doon noddal, moo jëkk samp daara foofu. Kooku moo jur Seydou Gueye, Seydou Kan Jamil ñëw. Waaw, kooku moo doon jànkatu maam Seexu Amadou ca xare Samba Sadio wa. Yooyu yëpp xale yi war nañ ko xam pour mu encourager leen. Mais tey bu ñëwee fii Mbajaar tam waa Bayis, kan moo fi génn Mbajaar ak Bayis? Beneen bi muy Xuju Jóob mi jur Maguette Jóob, bàyyi moo jàngal maam Aliou. Waaw, kon Moussa Ndiaye gis nga ko foofu, Moussa Maguette Diop maamam jàngal na maam Aliou bi mu nekkee Baxtaar Diop. Kon loolu Moussa ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon tey li ngeen def rëy na, ndax ñaar ñi ngeen boole muy Moussa muy Ndongo dañuy benn baay ak doom la, waaye lépp lii rek lañ bëggoon. Bu leen tiit, bu leen ragal, ah sa kanam rek ñu ngi jéggul. Beneen beetam ma leeralaat benn question. Da ngeen xam ne Njaay Samb mi jur ma caare Njaay, ah maam ma caare mi jur Monsieur la Jale ñoo bokk benn baay. Kon ngeen xam ne Souleymane bu ay bu ñu wax ngeen ne Njéey wala déedéet déedéet, ñoom bi ñuy génn àdduna boobu dañuy sëñjagoon Mbajaar rek, mais askan wi benn la.
Mbay boobu Ñun bu ñu waxee dalu Mbajaar la ko indi yow kenn jiitu la ci.
Waaw.
Yàlla rek ba tiim. Barki bi ci guddi. Jabaru Issa Gueye ñaar mi ndoxay fay. Fi ñu commencé suñu daayira ba, suñu tuur fay bi. Ba nga ñu aay ba nga ñu wutalee kër ga. Ca Baye Fall ba nga xam ne moo ne ca monument ba.
Kër jibi si.
Ñu ne ma sax paa bi di nga mujj na noppalu ba démb ba ci ween bi guddi. Mooy leen Mbay ay lay mbay la war nañ ko sant parce que foofa moo ñu fa yebaloon.
Waaw.
Paa yi di bay. Mu ñu aal ñu bay ba ñaar mu ñetti at. Kon mbay mi bu ko sëgul ñu ko deful. Parce que bu ñu amee tey dal bii nii, ci moom lañ commencé, ci moo ñu woon yoon. Dañ ko war a wax moom man bi ma wax barki dem bu moon tey jaraay bi dina am tey. Man na ko jamono Issa Gueye noo koy fay. Ma Issa Gueye, ma ne ko Issa Gueye, mu ne ngërëm la jóge, dalu ngërëm la jóge. Waaye Mbajaar dal Mbajaar dal. Ma nett leen histoire, ma ne ko nag man ak Pam Ndiaye ak ay ñoo ko seede baax ak Jamil ak ñoom Mor Tall, ñoom ñi ñoo ko doon waxtaan ba ñoom ñoo nekkoon président yi boobu. Issa Gueye sa jëkkër jooju ca la bokkoon. Mbajaar mooy àllum kër ga ca Baye Fall. Am ko paa bi sax noppal na, ma ne ko yàlla ko yàlla jël.
Waaw, parce que muy diggante
Bañ la waxtaanee booba du woon fii, kon xam nga fàtte wuñu.
Jërëjëf.
Sa doom baay yéetam ñu ngi sant bu baax a baax. Xam nga dama la ko fàtte wax léegi. Yaay seen mag ñoom ñëpp, waaye xam nga ñoom tax may Xam nga ñoom li nga def, dañ laa def waajur.
Te déggal nañ ma.
Ñu ko léegi ñu def la mag, dañ laa jox yow cër waajur. Kon yow mbay cër ba nga sa doom baay yi bari nañ ko bëgg na wuñu, parce que cër say rak bu nee ba jox la cëru waajur, jox la cëru mag, mooy loolu kenn mu la.
Xam nga lu ko waral?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Wuyu ma, may ma rek dent benn bi. Xam nga lu ko waral? Yàlla dafa dogal mooy kilifa gi nu yàlla jox yi nu deseel ñëpp benn. Xool bàyyi taala ngi di nelaw. Gis nga barke démb bàyyi góor gi Njaay Def na système boo xam ne bu ma ko jàppoon un danaa ko jàpp fukk. Bàyyi góor gi Njaay dama ko romb, xam nga moom mënul jëw, mu ne ma may kaay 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 mayit, mu ne pël bi waxal li nga waxoon. Léegi pël bi daa wax ba pare mu toog du ko seet, mu ne ko waxal li nga waxoon, mu ne ko waaw ñun de suñu dëkk ba nu dëkk kante yéen xale yi dañ doon daanu, ñu ne jinne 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 may mun naa fa dikk ak ay nangam ak nangam, bañ boole leen ak Mbay Njaay Mbajaar. Mbay Njaay Mbajaar nee na yoruñu rab, yoruñu ay jinne, ci seen xel yi la nekk. Waaye nag comme gëm ngeen ko, wut leen sarax def. Yaa ngi dégg de, ban ko defee mu ñëw ne leen xale yi ci école français bi nañu jàng ci arabe bi, arabe bi ne jàng français, ñu xool kenn dënn, mu ne ko lam leen wax dëgg la, ñu ne mu ne ko gis nga nag ba waxoon lu bon balaa ñëw maa lay mbéj, mais li nga wax lu baax mu ñëw moo tamit kilifa moo mën a yor xam njabootam, parce que bi pël bi àkku rek xam ne njabootam fa la féete. Jërëjëf. Fatiha, Falaxi ak Naas, ayatul kursi, tëje ko salaatu Fatiha, def ko ci àddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañ fajal suñu aajo, dafa na jàmmi àdduna ak jàmmi alaaxira. Bismillah. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Amin amin. Samawati. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin amin amin.
Jaam ñi daal la ngi nii, kon mënoon baa ñu xam ne ñu tàll la, kon mënoon ñu xam ñu tàll na loxo yi yaay aji nangu kër ñaan kon nag mu nangu suñu ñaan Yàlla nangu te ay ati at jàmmal ñëpp lu waaye def ci ren ci sa yeneen bu tedd bi balaa déwén Yàlla mën.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Rawatina nag yéen ñi nga xam ne xam ngeen Mbaye Diaye Madiar bu baax ci faj bi nga xam ne mu ngi koy faj, fajub aada ak cosaan, waaye it xam ngeen koy ci wàllu ñaan yi nga xam ne daf koy faral di ci dimbali doomu aadama yi. Moom Mbaye Diaye Madiar nag mooy yëgle ni que képp koo xam ne amee nga jafe-jafe lu jëm ci wàllum ndoxum siti, ku rëbët, jàngoroy Kajoor, moom Mbaye Diaye Madiar nag mu ngi leen di yëgal ni ku ci amee yooyu yëpp nag bul jaaxle, ñëwal, Yàlla may na ko ci bu baax a baax. Moom nag xam ngeen ni ku ko soxla da nga koy fekk foofee ca Mbadiar, wala nga woo ko 77 654 53 72, 77 654 53 72. Ñi nga xam ne aussi dañoo amee far wala jëkkër rob, ak ñi nga xam ne aussi bëgg nañoo xam seen avenir ëllëg, ñoom ñëpp nag nañu dem seeti ki nga xam ne moom mooy Mbaye Diaye Madiar. Ñu ràññee ko lool nag ci taxawaayam ak pas-pasam ngir jàppale doomu aadama yi. Mbaye Diaye Madiar mooma nag moo leen di yëgal ni ku ko ci soxla ku ne rek mën nga ko woo ci numéro yi wala nga fekk ko foofee ca Mbadiar. Wala bu ngeen nekkee ci diiwaanu Géewul ak li ko wër, mën ngeen ko faa xaar altine bu jot, mu ngi foofu moom Mbaye Diaye Madiar.